Ko waxaat, xale yi wax nañ ko léegi, marche lañ doon bëgg a def. C'est vrai, 3 mois yu nekk, premier samedi, président de la République dafay santaane pour ñu def seetal dëkk bi. Man ma bokkoon ci ay ndawu président de la République, looloo tax ma tardé, ndax Golf ga ma nekk, man ak sama kilifa ñoo nekkoon suba ba léegi marché Gueule Tapée, Khadija Mahécor. Loolu moo tax ma tardé. Ma jógee fa di ñëw, mu xaw a am embouteillage tuuti ci yoon bi, waaye su ma sañoon bu internet yi ñëwee, journaliste yi fi lañ may fekk ma toog, ndax li ko waral ñaar la: suñu yaay mooy suñu taaw yaay, waaye mooy suñu yaay. Naqar bi du naqar Oumy Mbaye yaay Aziz Dabala, naqaru famille yaay, famille Aziz Dabala yëpp la, famille Sénégal gépp la, ndax foo tourné ci at ci Sénégal, yow yaa yaay Aziz Dabala lii daw nangam nangam, ñun de dañ koo jooy ba sonn. Barki dem ba dafa am ku ñëw sama kër, benn xale, mu ni maamam dafa jooy Aziz Dabala, fi mu toog ci kaw lal bi fa la deewee. Moom ak sama doom, sëtam ak sama doom ñoo bokk école. Mu ni maamam day jooy Aziz, di jooy Aziz ba fa muy ko doon jooyee fa la deewee, ndax xol bu naqari. Kon nga xam ni li ma waxoon bee paase rek, ñii rey, rey ñu Aziz kese, ñii rey àdduna la ñu rey, ndax Aziz am na ñoo xam ne dañ leen doon bégal ci Sénégal, suñ ko gisee ree, buñ ko gisatul de kon dinañ am lu leen naqari. Xale yi li ñu wax duma ci jaaraat, waaye man am naa sama kàddu, kàddu politicien, ndax damay politique ànd ak Ousmane Sonko. Tubaarkàlla, ba barki démb rek élection yi damaa daw ba daan ba jox ko ndam. Kon nag ñu koy lancé waat message pour mu jàppale ñu, jàppale jëmm ji xam ne mag la, yaay Aziz Dabala mag la, ndax taawam man ak moom ñoo maase. Nañ ko jàppale. Kii nga xam ne nii, soxna si nga xam ne nii, moom tamit doomam dañ ko boom, mooy kii, doomam dañ ko boom. Lu ko gën a metti, waa Sénégal, ban Sénégal la ñu nekk? Loo xam ni ne dañ la koy def. Man li ma gën a metti, Nabou Leye dama koy duut baaraam. Man tey dañ naan waaw, Nabou Leye jàppuñu ko, bàyyiwuñu ko, taxaluñu ko. Maa ko taxal man. Nabou Leye na ma porte plainte, maa ko taxal, ci rey bi la bokk, ci rey bi la bokk. Ndax nit bakkan ak bakkanu doomu aadama dafa foor. Ndax man bi tëddoon kër sama kër, yëguma ne Aziz dañ ko boom, dawuma di dem këram. Ñëpp déglu bu baax li may wax, ndax dañoo sës, dañoo sës, dañoo sonn. Ban justice lañ ne? Ban Sénégal la ñu nekk? Man mi reyul, yëguma ne Aziz dafa dee, jóguma sama kër di jóge Parcelle daw ba kër Aziz Dabala di rëng-rëngi ay bunt, da dama koy dajji, naa damay dajji ndeyu bunt bi. Ñu ni ko doo ko dajji, il faut nga woote ji ay mbokkam ñëw. Muy telli telli di rajax rajaxi. Booba Yàlla sunu borom moo ko sol li mu ko sol. Maa ko wax dabal Nabou Leye, man maa taxal Nabou Leye en tant que roxo ju bokk ak yaay Aziz ndey ak baay. Maa taxal Nabou Leye. Nabou Leye na ma porte plainte. Nabou Leye na ma porte plainte. Nabou Leye ci rey bi la bokk. Justice waxu ko libéré. Man li may wax ragaluma ko. Xëy na moom moo def ñu tëj ko kaso, muy rap rap. Man miin naa kaso, ndax président Ablaye Wade laa doon àndal. Souleymane Ndéné Ndiaye mi ko libéré nekk avocat Nabou Leye, xam na ma, xam na ma bu baax.
Ndax Nabou Leye dañ ko taxal wala taxal maa ko taxal man ci rey bi la bokk. Suñ ko jàppee xam nga dañuy laam-laame. Waaw, Nabou Leye bokk ci, Nabou Leye dafa laal, Nabou Leye dafa lii, Nabou Leye dafa laal. Nabou Leye mun nay bokk ak Aziz appartement. Tey day leer. Justice bi, ministre de la justice, ñu yore dossier Aziz, pour ma fu ma woo mu wuyu leen. Bakkanu doomu aadama dafa foor. Munoo ànd ak nit ki samedi mu ñëw ba kër gu mag sama kër yaay seet yaayam, mu ne ko lu la dal, mu ne ko dama siburu, mu ànd ak Nabou Leye dem këram. Rakam xëy lundi dem Touba, mu woo ko ci yoon bi di ropp roppi booba Yàlla moo ko sol li mu ko sol. Bu reyul complice la. Bu reyul complice la. Te bu Nabou Leye yaakaaree ne dañ koy bàyyi, bu yaboo mu xam ni duñ ko bàyyi tey Nabou Leye, duñ ko bàyyi suba, duñ ko bàyyi ginnaaw suba. Ñu ngi ci moom, xaw ma lay lay, xaw ma paata lay. Ndax àddina bi dañoo yore ay xel. Sénégalais dafa am xel. Nit munoo bu defoo dara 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 dara. Man maa ngi ay Aziz Dabala ñoo bokk ndey ak baay. Biir Aziz deewee daw ma këram, ubbil buntu bi mu ubbi, xoolal douche bi, ñu dem douche bi fekk fa Waly Gando mu dee. Damoo ni xale bi dugg, demal xool douche bi loo gis. Kulik yéen Sénégal ba mu daj, ku gis sa gis bandi ray, bandi ray ba pare muur fu mu am. Dañoo nit sa question bi dégguma ko. Justice bu ko libéré, libéré na ko rey. Su ko jàppee, jàpp na ko rey wala ko complice ci rey bi. Ñaar yi moo am. Xanaa déggoo li ma la wax? Maak yaay Aziz Dabala ñoo bokk ndey ak baay. Man tooguma ba yàgg di daw de kër Aziz Dabala ndax fréquenté wu ma ko. Su ma namee damay woo téléphone. Waaye moom mi nga xam ne dafa yore caabi kër abi Aziz Dabala, nekk kër Aziz Dabala di togg di yàq, xam ay armoire de Aziz Dabala li ca ne. Ku mas a gis sa ray la ba pare ubbi sa armoire génne darab sàng la. Bandi bu ñëwee di rey du tala ubbi armoire di muur darab. Ñu ni enquête nañu ko, police enquête na ko, jébbal procureur. Ku mas a gis ku ñu jébbal procureur, atteeguñu la te waxoo baar, neew ñu lii yaa def wala deful, ñu lay libéré fu mu am. Wala justice bi dafa changé. Ñëw leen ni xam nga man lu ma xam, man lu ma xam, yow li nga may questionné noonu yaa ma ko gën a xam. Xam nga lu tax? Man sama xol ni ma ñëwee keroog ak ni ma ñëwee tey du benn. Suñu xol moo jeex tàkk, ndax jëmm ji ku ko gis xam ne dee na ba pare di dox. Yaayi Aziz dafa dee di dox, te ñun dese wuñu kenn ku du moom. Nabou Leye ndeyam toog, doomam toog, Mu génn ci TikTok bi di ñu ñaawal, ah, ay di live di ñu ñaawal. Suñu doom nekk ci armée la, fu mu ko fu ñu ko teg? Fan lañ ko teg? Man dama yaakaar ne justice bi dafa changé. Code bi ñu teg ci justice, xëy na dañ koo changé léegi, ndax kenn musul gis sàcc bu sàcc ginaar sax ñu ne la yaa sàcc ginaar, dugal nañ la ci kaso bi, suba génne nañ la te kenn attewu la. Fu mu am? Wala nga sàcc portable, ñu jël la yóbbu la tëj la, ci ëllëg si ñu génne la na la demal defoo dara. Fu mu am? Il faut ñu yóbbu la ba ci kanamu procureur, atte la ne la yaa def wala defoo. Dañ ko épinglé, yóbbu ko def ko mandat de dépôt. Nabou Leye mooy pire ki rey, pire complice, ndax ba mu ñëwee di fëgg bunt bi, caabi Aziz a ngi ci poosam, caabi kër gi mi ngi ci poosam. Suuf su Nabou Leye semblant la doon dawal. Xam nga lu tax mu doon dawal semblant? Yàlla moo ko pikiir. Bakkanu doomu aadama moo foor. Ba muy cëpp cëppi naan Aziz dee na, pourquoi ak ñëppay dee, tayu ko. Billaay Aziz tayu ko, ndax Yàlla suñu borom moo bind bakkanam, bakkanu doomu aadama moo ko war a jëlal boppam. Ku rey, seetlu wu leen loolu, ku rey doo mën a tëdd, doo mën a nelaw, doo mën a toog, moo doo mën a taxaw. Loolu la jàpp tax mu jàpp Aziz Nabou Leye ba tax muy cëpp cëppi di bandi bandi naan damay jaar di dajji ndey bunt bi. Nit ñi nag dañoo am seeni xel di xalaat, nit ñi dañuy analyser, nit ñi dañuy xool kii lan moo tax muy def lii. Koo dégg ci Sénégal dañ naan Nabou Leye ci la bokk, parce que conscience am tranquille. Man mi reyu fekkewu ma, dugguma kër Aziz, ah, daawuma kër Aziz ñaar ñoom la ñu dajji ndey buntu bi. Mu ñu rey Aziz dimanche ba lundi ba mardi, mënatul toog, du toog. Yàllaa ko yabal Nabou Leye, Yàllaa ko yabal foofu. Ku ne gis na Nabou Leye di cëpp cëppi di jaay bandi naan waaw Aziz dee na, dee na. Léegi lan la? Loolu waxul Nabou Leye la ji koo xam ne ba ngay jaay ndox ngeen ànd 24 ans mu dee, ngay jaay ataay ci marché bi, ngeen nekk yaroondoo juddoondoo, mu dee la jooyoo. Man Nabou Leye face to face si nii, man ak yow nii toog na ma toog, ma ni ko yow Nabou Leye lan la? Jooyul de, da doon def nii, jooyul. Ma ni ko siggil, mu siggi. Ma ni ko bu dee laal nga ci dara di nga feeñ, soo ci laalul dara demal. Ñu ni du ñëw parce que waa ginnaaw raay yëpp dañoo taxaw ne Nabou Leye bu dee ñëw ci dëj bi dañ koy sànni ay xeer, dañ koy sonal. Moo tax ñu ñëw tey pour jaale. Ndeye ñëw fi jaale, artistes yëpp ñëw nañ fi jaale, kenn tudd leen. Kuy dajji bunt da ngaa amut caabi, waaye ku am caabi ci sa poos di tijji di tëj, Waly yor caabi, Aziz yor caabi, moom mu yor caabi, lan lay tëppi tëppi di tëj ak a tijji? Nabou Leye ñii ñooy wax man taxaluñu ko, man maa ko taxal, ci la bokk. Suñ ko jàppee ci la bokk, suñ ko bàyyee ci la bokk. Nabou Leye yoon da ko war a jëliwaat dugalaat ko ci kaso bi ba ñu àtte ko, ñu xool ba xam daf cee laale wala laale wu ci. Waaye ku ñu àttewul nan lan la mën a libéré? Koo mës a dégg ñu ne la mandat dépôt bàyyi nañ la? Da nga may posé question, posé naa la question boobu. Kan ngeen mës a dégg ne mandat de dépôt ba pare bàyyi nañ la, jugé wuñ la? Laaj naa leen ko yéen journalistes yi, laaj naa leen ko yéen journalistes yi. Dama la laaj question, dama ni mas ngeen a gis koo xam ni déedéet, da nga koy wax ñëpp dégg ko ñu jël la. Waaw, na keneen wax ci journaliste yi ndax li mas naa am Sénégal. Dama ni koo xam ni dañ laa enquête, enquête bi bàyyi la nga ñibbi seen kër, mu ñëw jël siwaat la, ñu yóbbu la jébbal la procureur, procureur signé mandat de dépôt, ñu ñëw attewuñ la, bàyyi la ngay circulé. Fu mu am? Ndax mas naa am ci kaawu crime, suuf si crime, ñaari bakkan yu faatu ñu.
La ci bàyyi la ngay taxawaat ku maam double mat te nee nañu moo woowaale ne ko dawal nga ñëw. Ama man waxuma affaire su Walfadjri, waxuma affaire télé de, non, dama koy tontu. Waxuma affaire télé Bougane, ñaari télé yi waxuma leen. Xam nga lu tax? Man li may wax nii, maa paasal sama bopp ñëw fii, maa jël sama intention wax, man maa jël sama kii pour waxal sama bopp, ndax maa ko jur, maa ko jur. Yaa ngi dégg? Ñooñu li ñuy wax ñoom la concerné. Kenn ku nekk li ngay wax yow la concerné.
Internautes yi.
Waaye ñun ñu jur Aziz, yar ko fi ñu ko war a yare, ah, muy ñëw ci ndeyam guddeeg bëccëg, suba ngoon, ñuy xool ban comportement la yor ak ban comportement la yoru. Ñun loolu ñuy wax concerné wuñ leen. Li ñu concerné mooy képp koo xam ne Aziz yaa ngi liggéeyoon ak moom, ba nga ñëwee fii da nga ne Aziz dañ koo naw ci ñaar: ñi muy àndal di voyager, ñi muy àndal di nekk, ñëpp dañ ko wax ci ñaari baat. Te ñaar yooyu moom la Yàlla bëgg, moom la yonent bi bëgg. Mooy Aziz lu mu liggéey su heure juti jotee bàyyi na ko dem jaamu suñu borom. Loolu nag man sama xel dal na ci moom. Yeneen ñi nit ñi di wax, man lijjantiwuma ko, ndax gisuma ko ci moom, xawma ko ci moom, te ñoo ko jur. Nabou Leye ameel na ko nat, fàtte naa ko sax, ameel na ko xaalis. Su deewee dina ko fay, su dundee dina ko fay, bu deewee yomal xiyam dina ko fay, ndax ameel na ko xaalis. Waaw, ndax da doon natt, mënuñoo xam ban somme la tollu, parce que natt la te xamuñu ñaata personne la, dégg nga. Mais natt bi moom Aziz wax na ko rakam. Ñoom daal def nañ seen ñaawteef. Ñu ngi lancé message encore Bassirou Diakhar, Bassirou Diomaye Faye, président de la République. Suba ba léegi ci liggéeyam laa nekk, suba ba léegi kaas ba laa nekk, yore bale yi, yore kii yi, di def li ñu sant ñu di ko def. Kon nag président de la République ak ministre de la Justice nañ ñu jàppale ci ñi nga xam ne nii dañoo boom seeni doom. Doom ci siddit la. Kii toog nii, ku lu ko gën a metti amul. Yor sa doom ci jigéen ba mu war a def ant, ba mu war a def bac, ñu jël ko boom ko ci noonu, ñu naan tey suba ëllëg ngoon, neexut ci xol. Kon nag nañ ñu jàppale leeral lii mu leer. Nabou Leye nag na ma porté plainte, maa ko taxat ci rey bi la bokk. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.